Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci pencum ndawi réew mi. Li ko waral mooy élection palak député ci njeextalu weer wi, incha Allah 31 lay doon. Ñu ngi ci campagne bi. Ñi nga xamante ne ñooy coalition yi taxaw ngir lii di jongante bi, di dajeek askan wi ngir wax leen rek la ñu nam taxawee ci assemblée, ñoom juróom-ñetti coalition yi. Li ci ñuul rek mooy ci campagne bi daf ci am fitna goo xamante ni ñu ngi ko cay nemmiku boobaak léegi, ci yoo xamante daal jaru ko, ndax wax sa programme, askan wi xaar ba bis ba ñu toilettu, dox ndànk dem sànni seeni xobi wote, dellu seen kër. Loolu foog naa ni moo gën a nite, moo gën di xel. Leneen lu ca rax nag, ñu gaañ la ca, yaay ñàkk rek, ndax ni nu ko fi gisee ci politique Sénégal moom, ba nu fi tàmbaleeg léegi, ñi nu fi rey, ñi nu fi gaañ, ñooy ñàkk ak seeni mbokk, du keneen. Ci gàttal, moo waral ñu waxtaan tey jii ci wàllu violence boobu. Invité nañ fi nag ay kilifa. Abbé Alphonse Birame Ndour ca la mooy curé paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff. Abbé, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Jërëjëf. Imam Mactar Ndiaye yore wàllu communication association Imam Oulema Sénégal it mu ngi ci jokko bi. Imam, ñu ngi ziar.
Noo ngi ziar Assane, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokku auditeurs yi ñu déglu yëpp, di nuyu tamit Abbé Alphonse, wax dëgg Yàlla di ko gërëm, di rafetlu tam taxawaayam bu baax a baax, incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf imam. Abbé Alphonse, d'abord jàngat bi ngay def ci violence bi ñu ko waxee, ndax politique gi ak assemblée nationale surtout, ay xalaat la fa nit war a demee, du ma dàq joori xeer rek maa tojoon boppu diw.
Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu imam bu baax a baax itamit, di nuyu Sénégal dëkk bi yëpp, di ñaan jàmm, di koy sàkku borom bi suñu Yàlla.
Amiin yàlla.
Waaw, naam, li nga ko wax rek moom, wax dëgg Yàlla noonu la mbir mi ne amee, ndaxte pencum ndaw réew yi moom, li ko waral du lenn lu dul gën a ñongal liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy sóob ci réew mi, ngir réew mi jëm kanam, ngir réew mi gën a naat, ngir réew mi gën a mën a jéggi sax ba gën a sori yeneen réew yi ñuy oowee ni ki ay réew yoo xam ne gis nañ seen bopp ci wàllu koom-koom. Kon jàppale la ci wàllu doxalinu nguur. Ñaareel bi mooy, dëgg la, am na ñu bëri ñoo xamante ni xëy na dañoo réero mbir ni li wundu liggéey googu du lenn lu dul booloo te déggoo. Ah, campagne nag fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi itamit. Campagne am na doxalin yu bëri yoo xamante ni mu ngi lalu ci ndodd ñi nga xamante ne ñoo ko jiite. Ndaxte képp ku oote ba ñu fekk si la ba mun a déglu say kàddu, na nga war a waxee ak na nga war a doxalee dafa war a doon loo xamante ni day mun a jëme réew mi kanam, ndax loolu ngay xëccoo. Yaa ngi xëccoo jëme réew mi kanam. Kon su boobaa saay boo ootee, na nga fexe ba la ngay woote doon li ngay dund yow ci sa bopp. Maanaam fexe jàmm bi sax, fexe nit ñi gën a gis seen bopp, fexe ñu mën a jëmale mbir mi kanam. Jiwoo nag mun na am, ñàkk a déggoo mun na am, ñàkk a bokk gis-gis mën na am, waaye nañu fàttaliku ne bu loolu yëpp weesoo, la ñu ñor du lenn lu dul réew mi, askan bi daal moo ñu ñor. Nañu mën a fa góorgóorlu ci wàllu googu daal.
Imam, ci violence bi d'abord, sa njàngat bu njëkk. Lamine, imam Mactar Ndiaye.
Mactar Ndiaye, waaw.
Voilà, allez-y imam, ci njàngat bu njëkk li déjà, balaa ñuy xool lan mooy buntu yi pour wàññi fitna bi bu baax.
Ñàngat bi mooy lii yëpp dafa mel ne prévoir woon nañ ko, parce que ci sunu campagne électorale en général, nit ñi, rawatina acteurs yi, buñ leen sensibiliser wul rek ci violence la ñuy dugg. Ba tax na gis nga imam yi, ulama yi, ci tabaski bi passé, wax dëgg Yàlla, xutba yëpp boo xoolee donc accès ci wàllu campagne bu dal, parce que noo ngi doon dugg ci campagne bi. Donc ñaaxoon nañ leen ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, nu def campagne électorale boo xam ne bu civilisé lay doon, boo xam ne zéro violence lay doon. Waaye dafa mel na xëy na message boobu dafa mel na dégguñu ko, dafa mel ne am na ñoo xam ne dégguñu ko. Kon dafa mel ne message boobu dafa dugg ci noppu ku tëx, muy attitude boo xam ne wax dëgg Yàlla tam noo ngi koy déplorer, ndax violence moom kenn du ko cautionné. Te violence dafa nekk loo xam ne rawatina ci wàllu campagne électorale dañ ko wax bannir ci politique, rawatina ci campagne électorale. Te ku nekk gis na ni mi ngi tàmbali. Mi ngi tàmbali, gis nga li xew barki démb fale ca Géejawaay, xewate ca Thiès, xewate démb tam fale ca Kaolack, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla ay scène de violence yoo xam ne nekkul luy honorer image yu démocratie réew. Ba tax na violence ci boppam dafa nekk loo xam ne dañ ko war bannir ci champ politique, rawatina nag ci période de campagne électorale. Ndax ni ko Abbé waxee léegi, campagne électorale dafa nekk war nekk période boo xam ne en fait li tubaab di wax période festive ci wàllu démocratie.
Di jamono boo xam ni du jamono règlement de compte, du jamono déballage, ku nekk loo xamal sa morom yulli ko ci penc mi. Soxlawuñ ko, démocratie soxla tollootul foofu léegi, suñu Assane. Wax dëgg Yàlla, fair play li xale di wax tey jii, loolu la war demee tey ci ay débat d'idées, ci wàllu teg débat, proposer ay programme yu fiable, yu concret, nit ñi waxtaan. Je crois que tey campagne électorale noonu la war tëddee, waaye warul tëddee tey ci benn série de violence.
Mais xëy na malheureusement, imam, nopp bi dégg ci penc mi léeg-léeg tam, bu fekkoon ni dafa gën a exigeant, gën di sàkku ci yooyu aji politique ñuy waxee xam-xam, du ñuy demee. Mais léegi loo gën a wax waxi caaxaan, waxi ku kannasu, waxi dof, nga gën a amaw tur.
Waaw, xam nga loolu yëpp day dugg ci wàllu tey jii li ñuy wax naan tey crise des valeurs bi, tey dégradation des mœurs dafa yàqu-yàqu ba nga xam ne tey daanaka boo xoolee tey jii, tey dafa mel na doomu aadama yi tey li leen soxal tey kii wax wax ju yanu maanaa, wax ju xam tey day jubale penc mi kanam. Daanaka duñ la xaw a may nopp. Waaye n'empêche tamit dañu jouer suñu rôle rek en tant que ay régulateur lañu, ay modérateur lañu, ay kilifa lañu, te borom kër moom bul noppee wax.
Dëgg la.
Borom kër moom dil artu rek.
Dëgg la, doo tàyyi mukk.
Waaw, bul tàyyi mukk, incha Allah.
Très bien, Abbé Alphonse, ci wàllu yaru diine gi, foofu tam xam naa ni yéen def ngeen li ngeen mën naam, muy jàngu bi di mbokki imaam ak ulima yi, mais dafay des ci ñenn ñi, parce que nit ki bu amee un tant soit peu ci ngëm-ngëm ak diine, dina jombale boppam di solal moromam mbub mu bon ak yàq der ak saaga ak fen ni mu grave. Waaw.
Waaw Assane, li nga wax lu am solo la, di feddali rek kaddu Imam Mactar, ndaxte dëgg la, dañoo toll ci jamono joo xamante ni mën nañu ne jamono day soppeeku. Jamono bi ñu toll nii tey, coppitegu bi bëri na lool, te li ko waral itamit xam nañu ko, muy réseaux sociaux yi nga xamante ne ñun ñëpp gis nañu baax baax bi nga xamante ne mën na ko indi, waaye gis nañu ñaawteef gi nga xamante ni mën na ko lal ci askan bi. Ba crise des valeurs yooyu noonu indi nañu itamit jafe-jafe yu bëri ci wàllu déggal sa kilifa, ci wàllu déggal say wayjur, ndaxte démb dañoo doon naan doom day dégg te di dox ci weyu tànk baay bi, te di dégg lii di nga xamante ne moo di ndigal, rawatina nag bu dee kilifa diine gi moom moo jibal kaddu ngir daal di artu, daal di maanaam jëmale daal askan bi fi nga xamante fa la war a jëm. Waaye tey malheureusement jamono gii ñu toll tey, askan gi mën na tëxët tëxët goo xamante ne bu ñu leen nee bàyyi sax duñu bàyyi. Kilifa day jóg wax, ñu daal di tànqam lu waxam. Wayjur day wax, ñu daal di def leneen loo xamante ni du li wayjur gi santaane. Donc malheureusement dañoo toll foo xamante ni tey ci réew mi war nañoo war a dellu si waat la di suñu moomeel, la di suñuy valeur la ñu doon dund démb. Dëgg la.
Xam nga naam, ñu abbé, nga baal ma, maa ngi jégalu bu baax abbé. Ñu ngi wax réseaux sociaux yi, mais dafay fekkoon fragilité. Xam nga bu fekkee ni dafa ay xob xob moom, ngelaw lu ñëw yóbbaale ko.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne am na fi ay piliers jën yu téye mbir yi, ah, ñi ko war a sampit yooyu jën exigeant ci seen bopp. Xam nga am na kilifa yi, bëgguma vraiment di tudd kenn, ni imam ni religieux, mais léeg-léeg aussi kilifa diine waxee noo xam ni moom ci boppam moo fragiliser yoon wi. Waaw, est-ce que ñoom it mënuñu gën a di muñ ak a moytu yenn yi? Xam nga, ci gàttal, un petit exemple d'imam qui se disent way julli wuñ tisbaar tàkkusaan ndax diwa woote loolu. Vraiment dafa rafetul daal.
Waaw, loolu ci niteef la bokk rek. Xam nga niteef ak néew ji dooleem rek, ak mën a njumteem ak na mu mën a mel rek. Waaye wax dëgg Yàlla, kii dee di kilifa te di woote kilifte, dëgg dëgg neex Yàlla, fi mu war a jaar mooy yoon gi won gannaawam ne yoon bii la ñu war a jaar. Maanaam dafa war di dund te di wax li muy dund. Lii di waareem, lii di jëmantalam, njàngaleem, dafa war a méngoo ak doxalinu dundam.
Mu ngoog.
Donc ci wàllu googu moom, wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg. Waajur bu dem ba ne mënatuma ci dara ci sama doom, wax dëgg Yàlla dafa mel ni bàyyeeku na, démissionné na. Moom moo tax effectivement dinaa la ko nangul ne loxol na fekk ndimbal boromam. Nit ki bu soxlaa ndimbal, na ci fekk loxolam.
Dëgg la.
Su ko defee day gën a yomb dimbale. Tey boo gisee ma tudd wàllu réseaux sociaux yi, dañoo nekk ci jamono joo xamante ni lépp dañu koy pencoo tey. Amatul sutura, amatul kumpa.
Dëgg la.
Jéebaane gi bëri na ci, wax lu dul dëgg bëri na ci ak leneen lu mel noonu. Ba tax na tey lu xew fii tey Ndakaaru, balaa ñuy nooyi sax ba nga Kaolack, ma nga Géejawaay, ma nga feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Te loolu bokk na ci liy xambataal gi léegi.
Dëgg la.
Lii nga xamante ne mooy suñuy waay politique yi, Te di sakku kàddu ndaw réew yi. Li nga xamante ne ñoom la ñu war a jëkk a doxal mooy li ma wax léegi rek ci kilifa yi, maanaam yi war a yoone yoon gi. Soo ootee ngir mën a jëmale réew mi kanam, mënoo ñàkk a wootee jàmm. Ndaxte ci jàmm la lépp xëcc. Bu fekkente ne bu ëllëgaa 31 juillet ñu yeewu, jaamarloo gi bëri ci réew bi, jaxas bi bëri ci réew bi, kan mooy am jotu dem Assemblée nationale?
Dëgg la, dañ ci war a boole responsabilité.
Exactement.
Man foog naa ne ku ci gestu woon gis sa ginnaaw sa jabar, sa doom, sa ndijaay ak sa jarbaat, di nga xam ne ni ngay waxee, parce que da nga tu as l'impression que dañ naan voilà, mbooloo mi doomi jàmbur rek lañ, moo tax may waxee nu ma neex.
Dëgg bu wóor, loolu moom da naa la ko nangul.
Voilà.
Kooku moom dëgg bu wóor a wóor. Moo tax ñu war a jàpp ku nekk niki suñu morom.
Oui.
La ma bëggul ñu def ma, war ma ko def keneen.
Très bien.
Su ko defee daal ñu
Bu ko defee jàmm am.
Voilà, mu ngoog.
Imam Mactar Ndiaye, religieux yi ak seen digganteeg politique yi, naam munta ñàkk ndax àddina ak ubbi ko fi nu toll, waaye est-ce que religieux yi, su ma ko sañee wax, mënuñu gën a xam li nu yor, ndax li nu yor moo gën fuuf teranga àddina ji nga xam ni ak palu bu baree ba bari 10 at la wala 5 at?
Waaw, religieux yi tey dañu wax xam seen bopp, xam fan la ñu war a yem, xam fan la ñu war taxaw, parce que ñun tey jii en fait sunu rôle de régulateur, de modérateur, dañu war taxaw di ko sàmm. En fait, nous nous mettre à l'écart du jeu politique. Dëgg la, dañuy politique, ku nekk am nga foo far nag, ku nekk am nga foo bokk. Mais religieux bi waru ko fësal. Waru ko fësal. Donc am nga foo bokk, parce que boo heure boo ko fësalee, heure boo fësalee sa parparloo, wane ko fenn rek, yow boobaa dootoo mën a ti nekkati médiateur.
Dëgg la.
Dootoo mën a Bu ëllëgee bu coow amee, yow daanaka dañ lay am fu lay féetalee.
Atte bi du yomb, dëgg la, dëgg
Ba tax na tey religieux yi seen bopp dañu war tey xëy na mettre à l'écart du jeu politique, nu xam fan lañ ciy taxawee, xam aussi naka lañ ciy demee tamit. Parce que gis nga yow, ñun lu ñuy xaw a sonnal toujours mooy wàllu communication. Te gis nga ci wàllu dañu war am benn stratégie de communication.
Oui, surtout.
Ñàkk am stratégie de communication mooy waral.
Léeg-léeg nit dina wax loo xam ne du loolu sax moo ne ca xol ba, wala loolu la bëggoon a wax.
Mais ñàkk communiquer.
Voilà.
Ñàkk mën a
Bu ko defee nag nga jox dëgg nag noonu yi ñu daal di gàddu loolee nga wax dem ak moom.
Rek bu ñu demee ba dégg ay religieux tey di wax ci penc mi yenn façon discours yi. Julliwulu nangam, yooyu yëpp xëy na ay écart de langage Xëy na ci waxin loolu, ñàkk am stratégie de communication.
ci waxin wi la. Dëgg la.
Ñàkk xam nooy waxee, ñàkk mën a contrôler sa bopp ci yenn circonstances yi la. Ba tax na yooyu tamit ñoo ngi ciy ñaax acteurs religieux yëpp, wax dëgg Yàlla, ñu gën a xam suñu bopp. Xam ne li ñu yor tamit, wax dëgg Yàlla, dafa am solo. Ni xam ne tey noo fi toogal yonent yi, tey noo leen fi toogal, tey nooy les représentants des prophètes sur terre. Ba nga xam ne tey jii loolu nañ ko sàmm bu baax tey, xam ne diine tam mooy mën a indi stabilité ci réew. Parce que religion yëpp, muy diine musulman di diine chrétienne yëpp, dañoo
Ca moo mën a wax it doomu aadama yi dëgg, parce que bu ngeen ko waxatul, kan moo koy wax? C'est-à-dire un politique boo xam ne yow xam nga ni kii moom yàq rek ko tax a jóg, wala ab sàcc la, wala du wax dëgg, mais bu ñëwee ci yow wax ko na mu mel, mu soppi, mu changé ji.
Absolument, parce que ce rôle la, parce que ñun tey religieux yi, Yàlla daf nu may doole joo xam ne mayu ko keneen. Tey jii ñun ñuy dégloo ci suñuy sermon, ñun ñuy dégloo ci suñuy xutba, ñun ñuy dégloo ci suñuy émission, dañuy écouter li tubaab di wax religieusement. Duñ ko dégloo politicien bi. Te tey jumaa ji boo fa ñëwee tey, ñëpp seen casquette, moo xam politicien bi la, moo xam kenn ku mu mën a doon, ñëpp dañuy toog déglu message yu imam wala message yu abbé. Ba tax na kon ñun dañu wax xam suñu bopp, xam ne ñun ay régulateur lañu. Ñun tey ji noo war a nekk ay sapeur pompier ci société bi tey. Ba nga xam ne tey ji lépp lu mën a am rek, nu mën a xam nan lañ ciy taxawee tey ba mën a indi saafara. Ba tax na gis nga violence bi may waxtaan. Donc religion yi ñëpp ko ànd condamné ko. Amul benn religion révélée boo xam ne ñëw na di cautionner violence.
Dëgg la.
Ba tax na kon tey jii, wax dëgg Yàlla, noo ngi ñaan askan wi, rawatina acteurs politiques yi nga xam tey noo ngi ci terrain bi di dérouler seen campagne électorale, nu moytu violence bi. Parce que violence bi, li nga ciy wax rek sànq moo ci am solo, parce que tey ku ci dee rek yaa ci ñàkk sa bakkan.
Dëgg la.
Ah, ba tax na njaboot gi tamit nañ leen yar, rawatina ci vacances yi nu ne xale yi noo ngi leen bàyyi boyal leen. Nun ànd ci convoi yi, nu ciy rey ay doomu aadama yoo xam ne du mujj fenn après. Ba tax na yooyu tamit yu jar moytu la. Noo ngi leen di ñaax daal ci campagne bu civilisée, campagne boo xam ni campagne d'idées, parce que violence, dañuy wax ni toujours c'est l'arme des faibles. Tey jii amul place, amul place, violence amul place ci campagne électorale. Dafa mel ne ñiy yor violence mooy ku amul xëy na ay idées. Te je crois que acteurs politiques yi dañu wax xam ne seen bopp ñoom tey duñu ay ennemis. Ay adversaires lañu. Te gis nga ci wàllu démocratie, le respect de l'adversaire dafa am solo lool. Ki ngay jongenteel, na nga ko respecté, jox ko cër.
Loolu moom bu amee rek mooy base de démocratie.
Dafa am solo parce que ñoom bu ñu amoon seetlu sax, ñoom ak ni àddina tëradee, ku ci ne place ba nga ne tey di nga nekk safaan wa, safaan wa, et cetera. Donc mu nekk boule buy tourner, fa muy mujj rek mooy après ñëw naan lii laa bëggoon a wax ak wala nga wax nit lu ñaaw tey nga lëngoog moom, bu yàggee duñ la sax naw. Waaw, donc il faut ñu respectante di nga koy waxee.
Ba tax na daal Respect, joxante cër googu moom lu am solo la.
Voilà.
Parce que ku ci nekk da nga am sa programme boo téyee. Ku ci nekk da ngay nangul sa morom ne li nga mën sa morom mën na ko. Kon nag li fa nekk mooy joxante cër. Fop violence teg ko fale.
Très bien.
Ku nekk déroulé, mu nekk campagne boo xam ne ci débat lañ koy teg, ci ay idée lañ koy teg.
Très bien, am na solo li ñuy wax yëpp nag, sous réserve nag état bi moom ak fulla ji ko ci war pour mettre un terme à ça, parce que kuñ fi yàqal mbaa di la gaañ yooyu, kuy def yu di mel ñu arrêté la ni mu gën a gaawee. Abbé Alphonse, la pauvreté du discours, foofu lay jeexale ak yow kilifa gi. Ñëpp a ko constaté, bu weesoo benn ñaari coalition yoo xam ni wax dëgg Yàlla du ñu tudd kenn ndax dañoo ne ci campagne ca nit ñi ñooy tànnal seen bopp, mais am na ñuy wax lu mën a dugg ci nopp yi, mais am na ci ñoo xam ne tey jii yow tu te demandes ba ñu commencé campagne ba léegi, bu weesoo ay xastante ak it maa mën diw ak maa fi nii, waxuñ fi lenn. Le discours il est pauvre, loolu tam baaxul cim réew.
Mooy li imam wax léegi rek, ñii nga xamante ni ñu ngi xëccoo dem foofu ci penc ba, lii nga xamante ni moo leen war a mën a yóbbu foofu, wax dëgg Yàlla moom di programme. Lan laa yelloo su ma demee ba toogal foofu ndaw yi ma fa yóbbu? Lan laa war a wax ngir ñu mën a jëmale réew mi kanam? Waaye programme boo xamante ne lalul ci lenn lu dul ci xastante, saagante, maa gën sa diw, maa gën sële, wax dëgg Yàlla loolu du li ñuy xaar ci ay politiciens. Li ñuy xaar dëgg ci politicien kay mooy ñu gën a firndeel li nga xamante ni moom mooy li yéene gi ñu am ci réew mi. Man de dëgg la, comme ni ko imam waxee encore, dama koy dëgëral. Bés ga bu jotee moo war a dem ca mbañ gàcc ga sànni sama xob. Xob ga may sànni, man maa ko xamal sama bopp.
Dëgg la.
Li tax may sànni xob googu nag bokkul ne dama bokk ak maa Samba ak maa Demba wala kii moo ma neex. Déedéet. Li may tax a sànni xob googu mooy diw gi kat lim ma wax mën na fees suma xel te yegg na suma xol ne lii la yelloo nit moom lay def. Te bu fekkente ne war nañ wàccante diggante man ak moom, moo di ma jàppale ko mun a eggali li nga xamante ni mooy yéenam. Ma sànnil ko xob ci. Waaye du ci kaw naan diw liggéey naag diw liggéeyul ak wala diw def na nii wala diw def na lële. Te loolu dafa bëri ci biir réew mi. Loolu dañ ko war a bàyyi teg ko fee. Ñu wone xarañte ak màgg bu toll ni ak fulla gu toll ni ñun ci suñu bopp ay tànnal. Parce que ndaw yi war réew bi warul fàtte loolu. Doolem yépp xobam la. Nekkul bokk fii wala bokk fële. Doole réew mi, expression bi, maanaam kaddu gi mu am du lenn lu dul xob ga may sàndu ca mbañ gàcc ga. Te xob googu dafa war a lalu ci li nga xamante ni nii ñoom la ñuy diggee. Bu ñuy diggee ay xaste, bu ñu demee Assemblée nationale ay xaste lañ fay wéy. Waaye bu ñuy diggee jëmale réew mi kanam, bu ñu fa demee itamit jëmale réew mi kanam moo leen fa yóbbu. Moom la ñuy fas yéene di dund. Kon nañu gën a ibbi suñu xel te di ñaax politiciens yi, wax dëgg Yàlla, ñu mun a doggoo ak lépp li nga xamante ni moom mooy saafaan, moom mooy xaste, moo di li ñuy jëme ginnaaw. Ndaxte li ñu mën a jëme kanam du lenn lu dul déggoo, bennoo te di dund li nga xamante ne moom la Yàlla sant.
Mais Abbé, souvent dañ naan ñu ngi ñaan politiciens yi, c'est une petite minorité. Est-ce que askan yi waruñu mun a fexe jubbantee mbir mi noo xamante ni ce sera toujours à leur avantage, à leur intérêt?
Malheureusement dafa am li ñuy naan leader ak ñi ngi naan suiveur, ñii di topp ak ñii di jiite. Et généralement ñi di topp ñoo gën a sakkat, ñoo gën a bëri. Waaye ñii di jiite ñoom ñooy womat njaboot gi. Kon ñoom ci seen bopp am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Kii jiite buy ootee saafaan, di ootee ñaawteef, xeexoo, xëccoo, askan bi ci ginnaawam dana cee dugg. Waaye dëgg la li nga wax ni am na dëgg, dëgg la te am na solo loolu, moo di dafa jot askan gi daal di toll ci màggaay goo xamante ni xamal na boppam fu mu war a jublu. Bu ko leader di oo ci loo xamante ni yoonam newu ci, mu mun cee mandu daal di def li nga xamante ni moom la xam. Parce que ni nga ko waxee ca njëlbeen gi, ku fi dee dee yaa ñàkk.
Dëgg la.
Danañ la jooy 3 fan, fàtte nañ la fële ca.
Malheureusement du ñu def ay évaluation, mais boo xoolee li fi jaar yëpp ci histoire politique Sénégal, mais ku fi dee sa mbokk ak yow, parce que boo dellu woon ci yenn njaboot di ñàkk seen borom kër wala nangam, dañ naan la diw de ba ma ko gëjee gis xaw ma ñaata at la ci ginnaaw.
yow Mooy yow fàtte nañ leen.
Fàtte nañ leen.
Fàtte nañ leen bu yàgg. Loolu moo tax askan gi moo war a yeewu tey. Askan gi moo war a am fulo bu toll nii. Man buñ ma oowee ci ay rassemblement yoo xamante ni bu ñu fa demee dañoo jaamaarloog policier ak gendarme yi, ma toog jàpp sama njaambur ci sama kër. Bés ba bu jotee nag foo xamante ni dañoo war a Am fulay dem votel ki la neex.
Voilà, nga am fulay dem votel ki la neex. Très bien.
Waaye nekk di toj alalu jàmbur, di yàq fii, di saagante fii, di xeex ba ñàkk ci say bakkan, wax dëgg Yàlla yaay ñàkk.
Ñooñu laay wax ni daf ci am nag ay brigands ak ñu ci rax ay sàcc seeg yooyu. Yooyu moom état moo koy lijjanti laa wax. C'est-à-dire bu ko lijjantiwul moom, la protection de la vie des gens, leur bien, kooku moom wuy yëg sàcc yi ci ànd, état mooy def segg googu, xam nga.
Dëgg.
Voilà.
Dëgg bu wóor.
Très bien.
Loolu wàllu état gi la. Ndaxte moom moo yor kaaraange ñëpp.
Oui.
Ñay marche ak ña marchul ak ña ca raax ak état moo yor seen kaaraange. Kon ñaar genre yooyu bu ñu ko gisee, dañ ko war a seppi, daal di leen di yóbbu fa nga xamante ne moo Voilà, mais askan gi daal na gën a góorgóorlu ci wàllu googu, politiciens yi tamit daf dëgg Yàlla ñu dimbale ñu ci wàllu googu.
Voilà. Def ci li war mu jeex. Très bien, Abbé Alphonse, RFM lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alphonse Biram Ndour, curé paroisse Saint-Paul Grand Yoff, ñu koy gërëm bu baax. Imam Matar Ndiaye, ñu ngi lay gërëm Ndiaye ci wàllu taxawaay gi rek, xam naa yóbbal bi ni nit ki war a taxawee ci wote gi ak élection yi.
Waaw, li ñu ciy wax rek, kàddu gu gàtt la rek, mooy ñaaxaat acteur politique yëpp, ndax comme li ma wax sànq rek, borom kër moom bul tayee di ñaax di wax rek. Waaw, li leen ñaax daal mooy li des ci campagne bi, nanu fexee daal wax dëgg Yàlla jéem a jàmmoo, jéem a moytu xeetu fitna, et puis itam canaliser seen ay militants. Nu canaliser seen militants yi daf ci am solo, parce que comme nañ leen di déglu, boo waxee say militants, waxee ak ñoom daan la déglu. Waaw, bu ko defee nañ leen canaliser, moytu violence, bu ko defee nu dem ci élection yi ci jàmm ak salaam, 31 juillet. Comme ni nga ko waxee, ku nekk xëy dem wote ji, toog sa kër. Bu ko defee bu ëllëgee résultat yi génn, ki ñi nu gagné félicité ñi gagné, ku nekk ku ne waa say ité. Loolu daal moo ci am solo. Nuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla def tawfiq ci réew mi.
Amiin.
Def jàmm ci Sénégal, def ko ci réew yi adduna bi yëpp. May sant Alphonse bu baax, di la sant aussi oustaz El Hadj Assane bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, incha Allah.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk. Imam Mactar Ndiaye yore communication association Imam Oulema Sénégal, ñu teg ci sa loxo ziar bi ci imam Oulema yëpp yu Sénégal. Abbé Alphonse, ñu ngi teg ci yoxo moom it ziaru jàngu bi yëpp. Di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay gi, am ngeen solo lool cim réew. Moo taxoon bi ñenn ñi jógee ngir attaqué sëñ si, ma ne woon ku ca noppee rek bu ëllëgee Yàlla dina la laaj ba ñuy saaga sama xarit yi, ndax Seydi Hadji Malick, Cheikhul Khadim, maam Limaamu Baye, maam Baye Niass, jàngu bi, ñoom ñëpp ay xarit yi sunu borom lañu, kilifa yoo xam ni ñoom ñoo daal di xuusoon jàll ba muy lëndëm, ba fi dara amulee, ba fi kéefër bëggee installé wu. Kon tey ji ku leen xas rek xas nga ñoo xamul. Waaw, ndax seeni maam lanu fi def ba tey ji ñu silwise am diine. Boo demee ci yenn réew yu Afrique surtout notamment, ngay xam ni Sénégal macha Allah diine daal amul morom. Yàlla Yàlla def jàmm. 9h03 sur la RFM.
What is in for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Jërëjëf, ñu fàttali ni Lamine Sow moo ne ci technique bi digital geeg soxna Yacine, di gërëm bu baax Hadj Ndiogo Diène ci wàllu réalisation bi. Pencu ndawi réew mi ngeen di teewloog RFM ci kaw campagne bi ngir wote yi député 31 ci weeru sulet 2022. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, maa ngi lay delloo di la fay.
Ay ci bisimilah.
Di la ñaanal jàmm.
Yàlla nañ ko Yàlla boole waay.
Ak fanu gudd ak wér.
Amin yaa rabbi.
Di gërëm ñu ngi ko seqal ñëpp, di ñaanal loolu it ñu am ko.
Amin, jërëjëf, ñu bokk.
Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla dolli ci jàmm, am na jàmm, nañ ñaan dolleen.
Amin.
Te ñi nga xam ne ñoo soxla pencum ndaw réew mi suba, nañu calculer ni bu ñu ko yoree jàmm la ñu bëgg mu am. Kon nañ jiital jàmm bala ñu ko am.
Oui.
Ndax moo am solo, ndax li ñuy faral di wax lépp dañ ko dul jëfe, ndax dañuy wax naa Sénégal la kenn waru koo xar ñaar, mais duñu ko jëfe, dañu koy wax ba pare mais duñu ko jëfe.
Seeni wax.
Ñi nga xam ñu ngi daje ci mbedd yi di xeex.
Dëgg la.
Waruñu, bu ñu xalaatoon loolu, waruñu daje ci mbedd yi di xeex bay gaañate.
Vraiment.
Ndax jaru ko. Loo xam ne ni boo ko yoree da nga ko war a liggéeyal askanu Sénégal, kon jërul rayante, ndax ñi ngay rey duñu fekke loolu nga bëgg a liggéey.
Vraiment, xanaa yow rek yaa fi ne boobaa.
Yow yaa fi ne bu boobaa, te bu boobaa yow dong boo fi nekkee amalul njëriñ ñeneen ñi ci des.
Dëgg la, amul sens.
Ndax njëriñ moom loo fekkee.
Njëriñ loo fekkee.
Tey jii xew-xew yi fi am yëpp, ñu ci génn àdduna léegi, seen i mbokk ñu ngi toog jaaxle, xamatuñu lu ñuy def.
Dëgg la.
Te am na ci ñoo xam ne ñi ñu rey ñoo leen waroon a yor ginnaaw Yàlla. Te ñooñu sànq nañu leen.
Dëgg la.
Te sànq googu nag nañ koy moytu.
Dëgg la, Yàlla Yàlla defal jàmm. Jërëjëf sëñ bi.
Nañ koy moytu.
Voilà.
Ki nga xam ne nag Yàlla dina ko fi teg, Yàlla teg na ko fi ba pare avant élection yi. Mottali gi mooy def nañ ko fekke te tal ko. Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal. Mais mottali bi rek moo des. Mais Fal moom Yàlla fal na ko ba pare.
Dëgg la. Merci beaucoup, jërëjëf. Am na solo contribution boobu ci ni mu ko waxee, mottali gi rek des, Yàlla noppi na bu yàgg.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Omar.
Di la baalu ak.
Baal nañ la, nga baal ñu.
El Hadj Assane, wax dëgg Yàlla, yow moom Yàlla moo lay fay, parce que yàgg koo wax lii ci avant campagne, yaa ngi ko doon wax. Réew mi il faut ñuy waxtaan, kenn du ko pencoo te kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Violence baaxul guddi, baaxul bëccëg, te kenn santaadul violence. Man mii di Oumar Sow, man may def politique, amul benn leader politique laa la wax ci kaw suuf mu ne ma demal xeexi ji, ma dem xeexi ji, xalaatuma ko. Te encore ki ma déggal soo ma tàggoo buñ la waxee demal xeex, su ma la waxee daal da ngaa war a dégg laa la, puisque xeex moom baaxul, violence boo wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane. Rawatina loo xam ne comme lu kii imaam yi lu ñu wax léegi ci antenne bi, réew mi ñëpp ko bokk, mën nañ ko xëccoo di kiyantu laa la, mais dara du kii laa la, kas du toj, bopp du toj. Alaaji Assane, nañu déglu rajo yi, nañu déglu Alaaji Assane. Man de professeur Moussa Ba, El Hadj Mame Boye Diao, au niveau de Kolda fii, ñun de jàmm rek la ñu woon jusqu'à présent. Kolda, on touche du bois.
Alhamdulilah.
Benn xaar bu Yàlla.
Merci Omar.
Ñun loolu lañu santaat.
Macha Allah, jërëjëf. 88 628 14 14, RFM. Violence électorale yi mooy waxtaan wi tey ji, nees mën a def ba wàññi ko bu baax a baax a baax, wala dindi ko ci carrément sax, xam naa du yomb, mais au moins dégâts yi daal wàññeeku bu baax. Allo, allo, 88 628 14 14.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji.
Kooku?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na nga ziar.
Sa xarit la, Bassirou Faye.
Bassirou, ñu ngi lay ziar bu baax waay Faye.
Jërëjëf, alhamdulilah. Ah, kii bi de, liñ cee wax violence moom mooy ñaan rek ku nekk da nga xam ne da ngay wóor. Maanaam ñoom ñëpp Sénégalais lañ.
Dëgg la.
Dañ def li Yàlla santaane rek. Man moom El Hadj Assane, lu may wax mooy.
Waaw.
Xam nga kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi wóot, ku nekk ñu ngi wóot ci ñoom. Mais bañ demee ba ca kii ba nag, ba ñu demee ba ca assemblée ba, bu ñu def lépp, nañu taxawu askan, maanaam soxlayu askan wi. Man moom loolu moo ma ñor, El Hadj Assane.
Dëgg la.
Parce que bu ko nekkoon bu njëkk ba, ku nekk gis nga sa bët ay ñii di xiiroo ngaayoo fi yépp ci biir assemblée bi. Assemblée kenn du ko fooye. Moo tax moom tamit fu ñu fa nekkee nañu nekk ku nekk ñu soxla nekkal fa soxla yi askan wi.
Très bien, am na solo, jërëjëf Bassirou, merci. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ba leen ma muy bar waay gars yi.
Waaw, mi ngi bar.
Waaw, gars yi dañuy xaar ci serveur bi, dafay xaw a tàng ci ñoom ah.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Très bien, jërëjëf, rapidement.
Alors maa ngi rafetlu waxtaan bi.
Alhamdulilah.
Je pense que lii, le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, il y a 3 jours de cela, dans les locaux, dans les antennes de la RFM, wax na ci. Ça veut dire que moom prévenir na l'État du Sénégal. Te Assane, xam nga depuis suñu indépendance, élection bu mës a am fii dafa mës a am violence. Donc si on revient au propos du ministre Serigne Mbacké Ndiaye, li mu wax, mais débat bi kay tëj na, nee na nañu désarmer ñi nga xam ni ñooy ànd ak les
Milices yi quoi, ñi ànd ak leaders yi.
Ñi ànd ak leaders yi, nañ leen désarmer. Ba pare état bi, candidat yi bëriwul, ils sont au nombre de huit. Ñu jox leen ay gendarme ak ay policiers, ñu
Huit huit mbootaay la, waaw, coalition.
Et puis violence bi ñaar la. Verbal ak physique. Verbal bi moom ngay gis sur le terrain, ay insultes, ay menaces.
Ci wax ji, waaw.
Mais loolu ñoom ñooy inciter à ce que seen militants yi di dem di dégg naa ngay waxu bandi yi, mais bandi mën na rax, mais su violence amul, bandi du am occasion toj oto jàmbur wala leneen. Loolu daal laa amoon lu may intervenir.
Jërëjëf, jërëjëf Moustapha. Bandi kay weesuwul toj oto jàmbur. Yow dañ la woo pour meeting, discours, nga déglu dem ñibbi. Boo tojee oto jàmbur benn, da nga bandi wala nga iñaan baa nga réew, du leneen. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Bisimilah sëñ bi.
Makhtar Mbodj, Wakaam.
Ah, bisimilah sëñ Mbodj, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay dalal ziar, El Hadj Assane. Le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, proposition bi mu def.
Forme bi baax na, mais fond bi mooy poser problème. Bu fekkoon ni kujje gi dañu amoon confiance seen biir, amul woon ay jafe-jafe ak ay ndëgg sërëxal yu ñu lalante. Bu boobaa, bu ministre de l'Intérieur jëlee en charge, jël sécuriser leaders yi, du am benn problème. Mais figure-toi tey jii nga yaakaar ne est-ce Ousmane Sonko dof na wala ay mbokkam dof na ba muy nangu teqalikook ñi koy gar, ñi mu amal, ñi mu am ci ñoom confiance. Ministre de l'Intérieur di ko jox ñi koy gar, du ko nangu. Moo tax ma la forme bi baax na, mais fond bi des na.
C'est-à-dire arène politique bi, ils se sont arrangés ba jubóowuñ ci dara, ba confiance jël ay bagages am dem yoonam.
C'est ça.
Voilà, donc voilà.
Xam nga problème bi, Alaaji Assane. Dama ko yàgg di wax, su ma ko waxee am na ñoo xam ne dañoo ne peut-être xëy na da nga contre man, contre moi. Man gis nga, xam nga lu ma ñor. Askan wi, barke Sëñ Babacar Sy ma yaakaar. Dama ni bu fekkoon ni état bi jiite moom moo indi woon jikko yu baax yi, di ànd ak ñu baax ñi, ñuy jub ñi, ñi def lu baax, ñi wax lu baax. Képp ku koo xam ne yow ku ñaaw def moo la yëg soxal, mu écarté la. Bu boobaa opposition amul fit wi, amul moyen yi pour di jàmbarloo di indi ay cas yoo xam ne ay violence la.
Très bien.
Donc état na seetaat boppam.
Merci.
Ay jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
Alaaji Asan.
Waaw, cheikh bi.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yàlla ñu ngi lay jëbbal jéggalu bu baax ci ko Tabaski gi.
Jërëjëf, baal nañ la nga baal ñi.
Baal nañ yàq. Baal Alaaji Asan, man li ma gisee mbir mi daal mooy lenn rek. Nit ñi di woote jàmm te doo ko dox amul benn njariñ. Looy woote da nga koy dox.
Dëgg la.
Yàgg ngeen a ñaan jàmm, yow surtout, yow surtout, yow Alaaji Asan, jàmm rek ngay wax, jàmm ngay dox. Waaye nit ñi tam nañu seet li ñuy def te Yàlla rek tax. Violence amul benn njariñ, benn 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 benn. Waaw, képp ku ci gis njariñ rek na ko wax, amul njariñ.
Dëgg la.
Waaw, te nit ñi du ñu toppee leader yi ci maanaam programme, dañ leen di toppee ngir xaalis. Te ñoom ñëpp boo seetee amul kenn koo xam ni ki yaa ngi dox tey sa doom nekk ci kanam. Kon nit ñi nañu xool wàcc sa ndey, wàcc sa baay, dem ànd ak nit di dee ci àll bi. Kan mooy perte? Sa yaay mooy perte, sa doom, say doom, sa jabar, te amul benn njariñ. Nit ñi nañu xoolaat lii ñuy xëccoo nii amul benn njariñ. Nañu dem dellu wekkuwaat ci mbirum Yàlla. Parce que yii fitna lay andi ci réew mi te dana jur loo xam ni ëllëg dootul neex a dindi.
Dëgg la.
Parce que bu ñu nee nii nit ku nekk ñu association fi, association fi, kañ la ñuy àndati? Benn koñ nga ñëw, kii bedd ko fii, kii bedd ko fii, te ñun ñëpp dañu ne dañuy dox ci jàmm. Nañ seetaat suñu xel.
Am na solo.
Seetaat suñu xel, wax dëgg Yàlla, mbir mi mu ngi bëgg a tar.
Dëgg la.
Lii amul benn njariñ. Na ci kilifa diine yi wax nañ ba sonn, mais boo toogee ci kanam kilifa diine wax a wax ne jàmm laay dox, te boo génnee doo wax, doo dox jàmm, doo ko wax.
Dëgg la.
Amul njariñ.
C'est vrai.
Ñoom ñi toog nañu wax ci kanamu kilifa diine ne jàmm la ñuy dox, nañ doxal jàmm jooju. Te bàyyi la ñuy doxal ñoom.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, mbir mi tar na de, te buñ ci waxul nii dina jur loo xam ne ci réew mi.
Loolu la, kenn du ci gagné. Kenn du ci gagné parce que waaw, ay du yem ci boppu borom.
Nit ki booy dem ci pencum réew mi, da ngay xool kala fa taxaw, kala fa yóbbu. Mooy askan wi.
Dëgg la.
Waaye dem fa di tàccoo ko nekk fa sa bopp, amul benn njariñ.
Dëgg la.
Ma falee ma doxal leen, buñ la falee doo doxal leen, amul. Ñi sonn nañu. Nañ wax ci programme yi dund nit ñi ak xëyu ndaw yi.
Dëgg la.
Loolu mooy, waaye naan moo rey kii, moo def lii, moo tëj kii, yooyu amul benn njariñ. Nañ dox ci programme bu jariñ réew mi.
Am na solo, jërëjëf waay sëñ bi, merci. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam Boubacar.
Ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Bisimilah.
Alaaji Assane, lépp lu waay di woote jàmm ca gën. Te Alaaji Assane, defe naa son excellence le président de la république, gardien de la constitution, Alaaji Macky Sall, jàmm ko gënal ci nguuram gi nga xamante ne tey jii moom la Yàlla dogal ci moom. Te Alaaji Assane, ku si nekk tey jii nekk Sénégalais, surtout naa ñun ndaw ñi, nañuy sàkku jàmm ndax daf ñoo jig te moo war ci réew mi. Alaaji Assane, man su may génn suba sama kër, tàggu samay waajur, sama papa ak sama yaay, xool sama soxna, xool sama doom yi, dara du nekk sama xel, ma xam ne ñii jàmm rek moo gën ci man ak su ma jëm doxal ko ba nga xamante ne tey jii su ma duggee ci askan bi dellu si ñoom lu ma warloo ak ñoom te Yàlla dogal ko ci man mu mën leen kaa defal. Il faut que ñuy bàyyi xel que ñun ndaw ñi dañaa am ay waajur, am ay njaboot.
Te ñoom seen responsabilité ñun ñoo ko yore. Kon ñun ñoo war a gérer loolu ci dal ak ci tey. Soo ñëwee fii à Thiès, docteur Papa Amadou Ndiaye chaque matin moo ngi def porte à porte ci kër yi, mais problème lépp mooy ñoo bokk dëkk bi, nañuy jàmmante, nañu bokk ndey bokk bàyyi, jàppale réew mi ndax réew mi jëm kanam. Son excellence nag Macky Sall, lu mu def ci askan bi, stabilité réew mi moo tax mu def ko. Tey jii soo gisee suñu mbokk enseignants yi ñu yokk seen salaire pour réew mi nekk ci dal. Soo gisee tey jii suñu mbokk force de sécurité et de défense, ñoo ngi leen di nuyu de passage, pour réew mi nekk sa dal. Soo gisee tey jii bourse familiale yi mu def Pour réew mi nekk ci dal.
Boubacar, c'est bon, c'est bon. Waaw, ñu xajal ñeneen ñaa. 88 628 14 14 rapidement. Lamine, waa ni ñu tudd sax ñooñu, ñoom Mamadou Mouhamed Ndiaye xalaas, voilà, waa xalaas nee nañu dem moom dañoo saaraan, kon tey ñu moytu saaraan. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Salaamaaleykum Alaaji.
Waa kooku.
Nabar waaye Alaaji Xaas Mbay.
A xaas acca kay Sénégal moom li ñu war a wax yëpp dañ koy nuyoo, man moom a jaaxal. Da ngay di jàmm Santé di jàmm santé ba waxtu wi jeex.
Nabar, nabar, nabar. Nañ bàyyi nuyoo bi rek, nabar.
Xaw nag mënu ma leen la wax lépp nag, waaye nag so tubaab bi li ñu rawee ndekete lii la facteur temps ba mu ñu dem seen yoon. Fii da ngay gis kuy jàmm santé ba takku san.
Fast track, nabar, nabar, nabar.
Acca waaw, luy xalaat bi?
Wuy ma, xalaat daal li muy xalaat bi mooy, Alaaji, mënuma comprendre nga jëm ci élection, campagne électorale.
Waaw.
Def kankayri, jënd ay jaasi, jënd ay peel, jënd ay martu, mel ne ku jëm xare. Mais gis nga Alaaji, jàmm soo ko bëggee da nga koy sabablu. Wallahi la asim, booy jëm élection, wutal sa mbiskit ak sa ndox ak sa boisson. Xale yi nga àndal. Waaye boo wuti oto di ci ay pick-up, ay xeeri raay, ay xeeri géej, lu ne nga def ko, mais yaa créé violence. Xale nu mu toll rek loolu bu entraîné ba yaram mi tàng. Ñun xalaat dong moom lay def.
Dëgg la, jërëjëf.
Mais bu ñëpp mel ne Pape Modou Fall ci jur.
Pape Modou Fall nee na.
Jàppale askan wi.
Waaw.
Loolu am solo.
Dëgg la, am na solo. Sabab bi dafa am solo. Mbir loo gis da nga ko ku sabab jàmm, jàmm rek ngay am. Nitu ay seetlu ko rek du am mukk jàmm, bu la ko waxee bu la ko waxul nag, même paix intérieur du ko mas a am. Kon di sabab jàmm dafa baax ci doomu aadama. Waaw, Yàlla dalay jàmmal saa su ne. 88 628 14 14 RFM, benn ba ñaar ñu yëkkati jotaay gi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane.
Waa sëñ bi.
Soxna bu Guèye la, mi ngi lay woowee Touba.
Jërëjëf sëñ Soy, bisimilah.
Maa ngi lay ziar baax, di ñaanal ñëpp jàmm rek.
Amiin yaa rabbi.
Te xam ne violence moom ñu ñaaw lu baax ak côté bu mën a jógee. Ndax ku amul argument wala amoo bilan wala amoo benn programme yaa koy def. Jekke naa ndaw ñi lañ dégg, ndax am na loo xam ne moom nit ñi liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg.
Oui.
Da nga leen wax say wax, ñu seet lañ ci bëgg a dégg ñu dégg ko.
Dëgg la.
Ndax kilifa diine wax nañ ba sonn.
Wax nañ ba sonn.
Saa bu ñu waxee nit dañuy xool la ñu wax.
Dëgg la, malheureusement.
Réew mi bu yàgg ba léegi, te jamono yu njëkk ba léegi. Teraanga dafa am joo xam ne képp koo xam ne mas ngaa def dara ci benn kër. Fokk ñu wax la ne yaa fi def dara, sant la, gërëm la ci dara.
Dëgg la.
Waaye nit ñi dañoo bëgg ni ak kilifa nu mënta ne cim réew di xarab, loolu kilifa du ko def.
Dañ dul seen moroom sax. C'est-à-dire nit ku ne da ngay xam sa bopp. Waaw, kilifa yi li ma ko wax rek, ñoom ak seen i maam ak lañ fi def fii moo tax Sénégal nekk lii mu ne. Nit mënu fay juddu barki démb bëgg ni da ngay mesurer wu ak kilifa yi.
Ah, loolu kilifa yi mënuñu ko.
Mënta ne.
Li ngay séntu ci kilifa mooy bu kilifa ñëwee ci moom, mu xas ko. Bu ko xasee nga tasaare ko ci réseaux sociaux yi, kii ko bu ko santee gërëm ko. Nga ne dox mu sant ko. Te suñu borom li suñu borom mi nga xam ne moom daa bëgg ko sant, te sant ki jëluñu ko dara. Ñàkk gi sant wàññiwu ko dara. Te moom daa bëgg ñu daa ñoo may leen sant ne
Mais nit da ngay am kóllëre.
Ah, wax dëgg Yàlla nag.
Dëgg Jërëjëf sëñ Soy, jërëjëf.
Sénégal dañu bëgg.
Dernier auditeur, jéggalu, xam naa ñu ci des. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Allo.
Waaw, yaa ngi en direct ci RFM.
Allo, waaw.
Sëñ bi, yaa ngi ci RFM.
Waaw, man la Moustapha Ngom.
Waaw, bisimilah Moustapha. Moustapha, doo fay rajo bi ah Moustapha. Désolé, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Mu nekkoon penc ndaw réew mi ak rajo Futurs Médias. Lamine Sow moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi Soxna Yacine, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Publicité sur RFM.
Bésu tey bii ba 23h59, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala Sendou wala seeni application Orange et Moi ak Orange Money te xewlu si bonus crédit bu 1000 % toute destination boo leen jëndee crédit li ko dalee 1500 francs jëm kaw. Soo leen rechargé entre 500 ak 1499 francs nag, Orange dina leen jagleel bonus bu 500 % toute destination. Waaw, bonus toute destination ngir woote si bépp réseau bi Sénégal. Promo soumise à condition. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange vous rapprochez de l'essentiel.
Orange.
Avec Jimo Immigration Canada, deux spécialistes arrivent à Dakar pour une conférence unique. Monsieur Ousseynou Mbaye et Monsieur Sorel Inkari, deux consultants canadiens spécialistes de l'immigration au Canada, seront à Dakar le 23 juillet 2022 à la place du Souvenir africain pour une conférence à 14 heures. Thème: visa études, visiteurs, permis de travail et résidence permanente au Canada. Venez comprendre comment planifier vos chances de succès au permis d'études canadien. Découvrez les voies d'accès à la résidence permanente au Canada. Apprenez avec ces experts les documents importants et arguments solides pour obtenir vos différents visas. Venez comprendre les principaux motifs de refus de visa et poser toutes vos questions sur l'immigration au Canada. Pour tous les participants à la conférence de Dakar, vous aurez des prix. Premier prix, une consultation gratuite. Deuxième prix, possibilité d'avoir une réduction sur les services d'honoraires professionnels allant de 50 à 75%. Participation 10 000 francs, place limitée. Infoline 77 510 71 71 77 510 73 73.
Toujours à la pointe de l'innovation, dans le but de satisfaire vos envies d'évasion, Kicks Travel Tour vous propose cet été des vacances de rêve en Thaïlande. Du 15 au 29 août, pour un package à 1 650 000 francs, vivez des moments d'exception en séjour 4 étoiles en pension complète de Bangkok à Phuket en passant par Krabi. Découvrez des lieux magnifiques et ludiques, dignes des contes des mille et une nuits. Du temporel au spirituel, Kicks Travel Tour vous propose également un circuit au Maroc pour la Ziara de Fès du 11 au 19 octobre à 850 000 francs, tout compris. Kicks Travel Tour, nous vous devons plus qu'un service. Infoline 33 824 42 46 77 480 04 35 77 480 07 57 77 480 07 29. Kicks Travel Tour, espace Ataya, cœur.